Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutali Assemblée nationale. Kii di Guy Marius Sagna nag daat nay xaatim ju 17 initiative parlementaire. Moom député bi di Guy Marius Sagna daat nay déposé nag 17 initiative ngir ñu waxtaanee ko nag ci pencum ndaw réew mi. Mu nekk ay proposition yoo xamante ne rek lam ca daal dina moom moo di création commission d'enquête bu bootu ci 16 question yi nga xamante ne daal dina koy bind nag jagleel ko gouvernement bi. Objectif principal bi moo di mu attirer nag attention ci conséquences sociales yi nga xamante ne rek daat nay am ci wàllum koom-koom ak alam bi ak exploitation zircon bi nga xamante ne rek daat nañ koy jox Eramet foofu ca diwaan bu Lompoul. Moom député Pastef bi nag daat nay proposé rek ñu daal di mettre en place ab commission d'enquête, bu ko defee ñu càmbar jàngat yan njeexital rek la mën a am ci exploitation bi nga xamante ne rek gis nañ ne ma ngay yàq bu baax nag alam bi foofu ca diwaan bu Lompoul, sur exploitation des ressources ci wàllum ndox ak ci violation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def jëm ci sañ-sañu ak yelleefu askan wa fa fare. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mu ngi cay sàkku nag ñu waxtaan ci exploitation zircon bi nga xamante ne rek daal dinay am nag évaluation boo xamante ne am na ci ay préjudice yoo xamante ne rek dañ ko daal di fësal ci ab document. Mbir mu nu mel nag mu ngi ko daal di xamle jaarale ko ci suñu natangoy Seneweb ak yeneen préoccupation yoo xamante ne rek jot na koy yëkkati. Moom député bi nag daal dinay aborder li nga xamante ne moom mooy faible montant bi nga xamante ne rek moom la ñuy jagleel policiers yi ci seen manœuvre yi nga xamante ne doon nañ ko am. Mu nekk crise bi nga xamante ne daal dinay am ci hôpitalu xale yi ñu dippee leen Albert Royal, ak problème administratif yi nga xamante ne rek daal dinay am foofu ca cadastre bu Diourbel. Salaire yi nga xamante ne rek dafay daal di yéex lool nag ci salariés yi, rawatina ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey ci wàllum wér-gu-yaram, jaaree ko ci jawrin bu ñu ko dénk nag, ak jafe-jafe yu bari yoo xamante ne rek daal nañ koy wax jëm ci wàllum ndox mi nga xamante ne daal nay jafe lool, ak infrastructure yi ak localité yi nga xamante ne rek moom moo nekk ci biir réew mi. Mu nekk action yoo xamante ne rek lam ca daal dina mooy ñu gën a joyantuwaat seen condition de vie, rawatina nekkinu sénégalais yi, garantir leen nag meilleure gestion bu ànd ak ressource naturelle bu mucc ayib ak service public yi ñu mën cee jotee. Di kàddu kii di Guy Marius Sagna. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen xibaar.